Yow Yella, da nga waroon dimbal sa bopp. Yow da nga waroon conseiller say morom ñi nga xam ne dañoo feebar, nga ne ah, est-ce que duñ doxalee nii, est-ce que duñ doxalee nii? Mais pas yow ngay dugg si loo xam ne maanaam maîtrise woo ko. Yow Farba Ngom, bu fekkee dalaa jox xaalis wala bu fekkee kenn dafa ñëw da dig xaalis, bu Farba Ngom génnee, ñun xoolal, ñun lépp dañ ko am suñu loxo yi. Waaye duñ la wax dara. Xamul li mu lay yëgal, li mu lay xamal ñaar bu bariwul mooy méfie-toi de l'eau qui dort et un homme averti en vaut deux. Yaa ngi France nag, di nga waa Pastef France ñoo la gën a xotteeku 10,000 yoon. Pastef France, États-Unis, Espagne, Italie ñoo la gën a xotteeku 20,000 yoon. Déggoo ma de. Looy wax ba ñu ne ñëpp tee, looy wax ba ñu ne ñëpp tee, di nga xam ne Pastef France duñu ay caaxaan. Waaw, va demander le coordinateur Pastef France mooy kan. Va demander. Waaw, les patriotes qui sont en France là, va leur demander kan mooy ñun, ñooy ñan. Ñun d'abord, ñoom ñooy ñan. Balaa ngaa attaqué Ousmane Sonko ak Diomaye ak gouvernement bi, da ngay dem nga laaj leen ñoom ñooy kan d'abord ba pare. Yéen a pareeguloo sax. Ba barki Sëñ Fallu Mbàkke, yàlla pareeguloo, pareeguloo sax. Yàlla ñoo la gën a pare 10,000 yoon. Ñun ñoo la gën a pare, ñoo la gën a pare. Yàkkamtu noonu. Ñun xoolal 2014 ba léegi, deux xoolal 2011 laa la wax de, bañ juddoo suñu ndey ak suñu baay ba léegi, ñu ngi doon xeex injustice, xeex njiit bu baax yi, ànd ak njiit bu baax nag, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko topp, di ko topp. Yàlla tey indi tey ji kii nga xam ne mooy son excellence, ñu fal ko. Ñun yàkkamtu noonu. Yàlla ñu yàkkamtu de. Bu fekkee ne yow dafa am luy guux sa mind bi, wala bu fekkee yow dafa am loo xam ne da ko ragalee, Yàlla da ngay ñëw. Ñëwagoo ba léegi, ba dama bëgg nga ñëw honnêtement, parce que man je te connais. Man bi nga ma invité sa live bi, ma woowee sama manager, dañ ma ne ma: "Assane, noo teel Assane kii déjà un xamuloo ko, tu l'as jamais vu." Parce que man dama à chaque fois damay jàpp loolu. Man balaa maa dugg nit, il faut mu toog 6 mois di la suivre, di la observer. Yàlla man vidéo boo def maa ngi koy suivre. Yàlla fii nga taxaw attaqué Wally Seck, man de wax dëgg Yàlla damay attaqué Wally Seck, mais li may attaqué Wally Seck yépp, c'est juste en fait pour maanaam Wally Seck nekk un référence boo xam ne donte sax référence la, mais Wally Seck nekk référence boo xam ne jeunesse Sénégal yépp dañuy ànd ak moom ci lu mu bëgg. Mais Wally Seck désormais dafa am tuuti, dafa war a am tout dépassement, parce que ñun dañoo sonn. Artistes yu bëri nag laay wax, ñu am na yenn artistes yoo xam ne sax dama tudd seen tur. Tey Wally jeune la, Wally maguma, Wally maguma, Wally Seck magul ma. Ma wax la tey, Yàlla moo ko nàkkal ci jël na ko ay xéwali, ma ngi koy ñaanal Yàlla, comprendre nga. Mais barki Alquraanu karim, yow lu ngay wax Wally Seck, yow pire mu ngi si yow. Yow yaa gën a bon Wally Seck. Yàlla olof yaay saay saay, yaay ban, yaay kacapan. Yàlla of nan la mënee na, naka la nit mënee? Man ñu ngi may saaga ndey, mais da nga mës a gis kenn ma taf ko fii di ko laaj xaalis. Yéen sénégalais, yeelaa ku ko saaga ndey muy jigéen, te jigéen la koy def, di ko def góor ñi de. Maanaam ñi muy taf ñii ñëpp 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 ñëpp, soo gisee mel ni taf, parce que dafa am lu bëgg moo tax. Il def na ko, il a fait avec une dame, mooy chantage dame bi naan ko: "Waaw, boo ma joxee 600 000 francs ma dindi vidéo bi." Si ab saaga ndey, maanaam duul. Yàlla ab duul ñu fay la 600 000. Kon ne Yàlla man war naa fay ko de si duul yi si saaga ndey. Yàlla man li ñu ma saaga ndey si parti Pastef bii, buñ ko saagoon sa ndey, bu subaa sa feebar dina tane. Wóor na Sëñ Tuubaa, buñ saagoon sa ndey maanaam matin, midi, soir, bonoon sa feebar dina tane. Yàlla man xol dama la benn affaire, dama lay wax, 10 millions de Sénégalais ñoo taxaw di ma saaga ndey, 10 millions ñoo xam ne maanaam li ma def maanaam mooy maanaam faalewu ma nangamu loolu ñu ne noo saaga la, du mu si bugg jaar parce que débat bi du loolu. Mais on revenir à notre mouton. Yella femme bi nga jël di ko chantage, Yella koo taf sa téléphone bii, yaa ngi koy chantage. Yàlla man xam naa lépp de, lépp a ngi suma téléphone bii, lépp a ngi suma iPhone bii, yëpp nag. Femme yi nga chantage, ñi nga taf ñi di nga Yella moo xam li muy liggéey, maanaam bu defee live wala mu def vidéo gis wala mu gis Sénégal yoo xam ne ñëpp ñu koy suivre. Man xam naa di nga ma tontu, maa ngi xaar sa tur, waaye sa retour, sama retour encore du neex ak yow. Waaye dama ne Yella doo Sénégalais, doo Gambien. Yella sa papa du Sénégalais, du Gambien. Yamal sa dëkk, yamal Mali ba nga dëkk. Ñun suñu yoon nekkul si ku ñuy tëj Mali, ku ñu tëj Mali. Lu ñu mën mooy Mali am na problème, ñu xool problème. Yow Yella da nga waroon dimbal sa bopp. Yow da nga waroon conseiller say morom ñi nga xam ne dañoo feebar, nga ne ah, est-ce que duñ doxalee nii, est-ce que duñ doxalee nii? Mais pas yow ngay dugg si loo xam ne maanaam maîtrise woo ko. Yow Farba Ngom, bu fekkee dalaa jox xaalis wala bu fekkee kenn dafa ñëw da dig xaalis, bu Farba Ngom génnee, ñun xoolal, ñun lépp dañ ko am suñu loxo yi. Waaye duñ la wax dara. Xamul li mu lay yëgal, li mu lay xamal ñaar bu bariwul mooy méfie-toi de l'eau qui dort et un homme averti en vaut deux. Yaa ngi France nag, di nga waa Pastef France ñoo la gën a xotteeku 10,000 yoon. Pastef France, États-Unis, Espagne, Italie ñoo la gën a xotteeku 20,000 yoon. Déggoo ma de. Looy wax ba ñu ne ñëpp tee, looy wax ba ñu ne ñëpp tee, di nga xam ne Pastef France duñu ay caaxaan. Waaw, va demander le coordinateur Pastef France mooy kan. Va demander. Waaw, les patriotes qui sont en France là, Va leur demander kan mooy ñun, ñooy ñan ñun d'abord, ñoom ñooy ñan. Balaa ngaa attaqué Ousmane Sonko ak Diomaye ak gouvernement bi, da ngay dem nga laaj leen ñoom ñooy kan d'abord ba pare. Yàlla pareeguloo sax. Ba barki Sëñ Fallu Mbàkke, Yàlla pareeguloo, pareeguloo sax. Yàlla ñoo la gën a pare 10 000 yoon. Ñun ñoo la gën a pare, ñoo la gën a pare, yàkkamtu noonu. Ñun xoolal 2014 ba léegi, deux xoolal 2011 laa la wax de, bañ juddoo suñu ndey ak suñu baay ba léegi, ñu ngi doon xeex injustice, xeex njiit bu baax yi, ànd ak njiit bu baax nag, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko topp, di ko topp. Yàlla tey indi tey ji kii nga xam ne mooy son excellence, ñu fal ko. Ñun yàkkamtu noonu Yàlla, ñu yàkkamtuwun de. Bu fekkee ne yow dafa am luy guux sa mind bi, wala fekkee yow dafa am loo xam ne da nga ko ragalee, Yàlla da ngay ñëw. Ñëwagoo ba léegi ba dama bëgg nga ñëw honnêtement, parce que man je te connais. Man bi nga ma invité sa live bi, ma woowee sama manager, dañ ma ne ma: "Assane, non, teel Assane kii déjà un xamuloo ko, tu l'as jamais vu." Parce que man dama à chaque fois damay jàpp loolu. Man balaa maa dugg nit, il faut que mu toog 6 mois di la suivre, di la observer. Yàlla man vidéo boo def maa ngi koy suivre. Yàlla fii nga taxaw attaqué Wally Seck, man de wax dëgg Yàlla damay attaqué Wally Seck, mais li may attaqué Wally Seck yëpp, c'est juste en fait pour maanaam Wally Seck nekk un référence boo xam ne donte sax référence la, mais Wally Seck nekk référence boo xam ne jeunesse Sénégal yëpp dañuy ànd ak moom ci lu mu bëgg. Mais Wally Seck désormais dafa am tuuti, dafa war a am tout dépassement, parce que ñun dañoo sonn. Artistes yu bëri nag laay wax, ñu am na yenn artistes yoo xam ne sax dama tudd seen tur. Tey Wally jeune la, Wally maguma, Wally maguma, Wally Seck magul ma. Ma wax la tey, Yàlla moo ko nàkkal te jël na ko ay xéwali, ma ngi koy ñaanal Yàlla, comprendre nga. Mais barki Alquraanu karim, yow lu ngay wax Wally Seck, yow pire mu ngi si yow. Yow yaa gën a bon Wally Seck. Yàlla olof yaay saay saay, yaay ban, yaay kacapan. Yàlla of nan la mënee na, naka la nit mënee? Man ñu ngi may saaga ndey, mais da nga mës a gis kenn ma taf ko fii di ko laaj xaalis? Yéen sénégalais, yeelaa ku ko saaga ndey muy jigéen, te jigéen la koy def, du ko def góor ñi de. Maanaam ñi muy taf ñii ñëpp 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 ñëpp, soo gisee mel ni taf parce que dafa am lu bëgg moo tax. Il def na ko, il a fait avec une dame, mooy chantage dame bi naan ko: "Waaw, boo ma joxee 600 000 francs ma dindi vidéo bi." Si ab saaga ndey, maanaam duul. Yàlla ab duul ñu fay 600 000. Kon ne Yàlla man war naa fay ko de si duul yi si saaga ndey. Yàlla man li ñu ma saaga ndey si parti Pastef bii, buñ ko saagoon sa ndey, bu subaa sa feebar dina tane. Wóor na Sëñ Tuubaa, buñ saagoon sa ndey maanaam matin, midi, soir, bonoon sa feebar dina tane. Yàlla man xool dama la benn affaire, dama lay wax, 10 millions de Sénégalais ñoo taxaw di ma saaga ndey, 10 millions ñoo xam ne maanaam li ma def maanaam mooy maanaam faalewu ma nangamu loolu ñu ne noo saaga la lu mu si bugg jaar, parce que débat bi du loolu. Mais on revient à notre mouton. Yella femme bi nga jël di ko chantage, Yella koo taf sa téléphone bii, yaa ngi koy chantage. Yàlla man xam naa lépp de, lépp a ngi suma téléphone bii, lépp a ngi suma iPhone bii, yëpp nag. Femme yi nga chantage, ñi nga taf ñi di nga Yella moo xam li muy liggéey, maanaam bu defee live wala mu def vidéo gis wala mu gis Sénégal yoo xam ne ñëpp ñu ngi koy suivre. Man na xam naa di nga ma tontu, maa ngi xaar sa retour, waaye sa retour, sama retour encore du neex ak yow. Waaye dama ne Yella doo Sénégalais, doo Gambien. Yella sa papa du Sénégalais, du Gambien. Yamal sa dëkk, yamal Mali ba nga dëkk. Ñun suñu yoon nekkul si ku ñuy tëj Mali, ku ñu tëj Mali. Lu ñu mën mooy Mali am na problème, ñu xool problème.